Xëy na dafa bay xalaat ne kii, ndax duma xalaat ne moom commerçant la wala dafa am ay taalibe yu ko jox. Mu ne ma xaalis bii nag man duma commerçant te benn taalibe yóbbantewuma ko, suma àddiyee la. Waaye nag danaa la waxal suma secret lan. Mu ne ma damaa nekk Medina, xam naa mooy yoonam bu njëkk bi mu neew Medina. Mu ne bàyyi am ay shérif war leen a ewi soxla xaalis, ne Seydi Ali seetal ma ci taalibe yi ku am dara nga indil ma ko. Seydi Ali ñëw ci moom ne ko indi xaalis, bàyyi dafa soxla, mu jox ko. Ca suba ga loolu amaat, Seydi Ali ñëwaat ci moom ne ko indi xaalis, bàyyi dafa soxla, mu génnee jox ko. Ci gannaaw suba ga mu ñëwaat ne ko indi xaalis, bàyyi dafa soxla, mu ne ko ah sama paasi Nigeria bi rek laa dese. Mu ne Seydi Ali ne ko bu sëriñ bi soxlaa bul denc, parce que kooku xam na ne bàyyi dafay jël sa alal defal la ko ci Yàlla, ndax yow li ci sa poos bi óoluwoo ne ci Yàlla la jëm. Waaye koo xam ne nii loo ko jox ci Yàlla la jëm, te mbir Yàlla yi gën nañoo ëppalante dayo, am nañ nu ñu leen war a jiitalee. Yow mën ngaa bëgg Yàlla xam yu baax yi sax xamoo bu ci jiitu ki xam yooyu nag. Alaa ayati xaal ba ko Seydi Ali waxee loolu ne ko bu bàyyi soxlaa bul denc, mu génnee xaalis bi joxe. Seydi Ali jox ko bàyyi, bàyyi door koo laaj ku la jox, mu ne ko Abul Fati. Ku la joxoon démb? Mu ne ko Abul Fati. Barki démb? Mu ne ko Abul Fati. Mu ne ko dootu tàggoog xaalis. Mu ne ma liyey suma secret. Waaw, kon nag loolu tim secret la, waaye nag joxe yombut. Inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Kon ci buntu taalibe ak sëriñ ak ziyaarante ngir Yàlla ci la ñuy wax, moo tax ma sawar pour nettali loolu. Jotaay bi jotaay bu ñuy garantil ne Yàlla bëgg nañu la, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, jëlee ko ci wax Yàlla, ne Yàlla moo wax ci xadisul qudsi ne xoqat mahabbati lil mutahabbina fiya wal mutabaazilina fiya wal lil mutahabbina fiya wal mutazaawirina fiya wal mutabaazilina fiya wal mutasaddiqina fiya wal mutajaalisina fiya. Yàlla wax ne sama mbëggeel man Yàlla war na ñeexal ñi nga xam ne dañuy bëggante te man Yàlla maa tax, dañuy ziyaarante. Wér na ma ne ñi toog fii bëggante nañ te Yàlla tax, ndax ci bëccëg ba léegi nit ñaa ngi fi dajaloo. Am na ñoo xam ne sax dana am seen business yu leen raw, waaye Yàlla jaral na leen ko, waaye Yàlla it jar na loolu. Yàlla jaral na leen ko, waaye Yàlla tim jar na loolu. Kon dañoo bëggante ngir Yàlla moo tax ñuy daje. Ñoo xam ne dañuy ziyaarante ngir Yàlla, Yàlla wax na ne mbëggeelam war na ñeexal ñooña. Ñi nga xam ne dañuy jokkalante seeni alal, Yàlla nee na mbëggeelam war na ñeexal ñooña. Ñi nga xam ne dañuy saraxe seen alal ngir Yàlla, Yàlla wax na ne mbëggeelam war na ñeexal ñooña. Ñiy jékki xaale ngir Yàlla comme jotaay bu mel nii, Yàlla wax na ne mbëggeelam war na ñeexal ñooña. Jotaay nag buñ ci fàggoo mbëggeel ak Yàlla rek, fàgg nañ ci xiw gépp ak xiw, ndax Yàlla ku mu bëgg du la mbugal. Yàlla ku mu bëgg du la mbugal. Tegtal bi mooy yahud yi ak nasaraan yi ba ñu waxee ne nahnu abnaullahi wa ahibaauhu, ñun dañ ne ñoom ay doom Yàlla lañ, ay soppe Yàlla lañ. Yàlla daf leen a weddi. Li muy tegtale ne duñ doomam, tegtalee ko it ne duñ ay soppeem, mooy qul fa lima yuazibkum bi zunubikum. Lu tax Yàlla nar leen a mbugal nag ci seeni bàkkaat? Kon Yàlla kum bëgg du la mbugal. Te jotaay bi dañ ci fàggoo mbëggeel ak Yàlla, waaye ànd nañoo ak ñoo xam ne tim ku ànd ak ñoom fàggoo ci mbëggeel ak Yàlla. Te Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu may gu rëy googu la waa ji wax na axasta lubba min lubbin li ahli lubbi barhaamu Cheikh Abdul Qadir Zariye ci xasida bi xale yi doon jàng, mooy fàttali bayti baay. Baay daf ko wax ci boppam, ñaan Yàlla ne wala yaku qishru diini xadda muhibbina bali lubbu lubbu lubbi mahda ataay. Daf ne dafa tagg yonantu bi, tagg yonantu bi, Ci jotaayam yooyu nga xam ne moom wax na ne musta nattu taxawee dara ci kanam yonent bi ñaan ko lu may Yàlla may na ko. Xasidaam yooyu muy taggee yonent bi nag dem ba tàngoor ne alayka salaatullahi thumma salaamuhu ataqbalu nii yaa Mustafa al kawni an naam, ndax danga ma nangul yow yonent bi? Mu ne waaw kay nangul. Moom xam na ki muy wax ak lam am ci moom, waaye lan la ñaanal soppe yi foofu? Wala yaku qishru diini xazza muhibbina. Bàyyi ne Yàlla ngel la ngel la ngel la ngel la xolliti diine bum nekk cëri samay taalibe. Diine ji xam nañ ne islaam ak imaan ak ihsaan la. Ku em ci islaam rek baax nga, waaye jéggi hoo xollit wa. Ku àgg ci imaan baax nga, àgg nga ci biir ba waaye àggoo ci biiri biir bi. Ñi àgg ci darajaay ihsaan ñoo àgg ci biiri biir bi. Bàyyi nee na loolu rek la soxla pour taalibe mi. Bali lubb lubb lubbi, Yàlla joxal sama taalibe yi lay biiri biir, maanaa yi lislaam dëgg-dëgg jox leen ko. Loolu nag may ñaan pour nga jox ko sama taalibe yi, ñaanaluñu ko sax fekk ñun dañ koo xeeyoo, da ngaa def effort pour war koo am. Déedéet, mahda ataa i la wax, mu nekk ata mahd, mooy may goo xam ne rek dafa sell, dañ la koo may noonu rek. Te ku ànd ak bàyyi ci bunt boobu rek ngay amee, ndax tariqa bi ji nekk tariqa ñi ci nekk ci daaira al fadliya lañ nekk, te njollaxtaan ak tariqa boobu mooy Cheikh Ibrahima Niass radiallahu anhu. Bind na benn leetar moom bàyyi Sëriñ Yaxya li, ca biir leetar ba bàyyi di ko wax ne ko bayda anni abdal xaqir baabul xatmi tijaani man qabiltuhu qabilahu wa man laa fala. Bàyyi di ko wax ne ko jaam bu xeebu bii nag mooy buntu Cheikhu Tijaani, ku ma nangul Cheikhu Tijaani nangul la, ku ma nangul Cheikhu Tijaani du la nangul. Wér nañu ne jotaay bi ñu ci toog ñëpp ñu nangul bàyyi lañ, ñooñu Cheikhu Tijaani nangul nañ leen, ñooñu yonent bi nangul nañ leen, ñooñu Yàlla nangul na leen. Wa anna ila rabbika al muntaha. Am rek nag doyut ku doon ut, am rek doyut ku doon ut. Kuy ut ba am da nga soxla ndollal, da nga soxla tim li nga xam ne fi di wëttuhu. Te ku nekk xam na ne lu cher niñ koy wëttoo, seetal rek xaalis yi nga xam ne xaalis àddina rek la, nga xam ne lu ci nit bàyyi fii jiitaloo ko ci Yàlla du la fekk si fële du jar. Bàyyi wax ne bokk na ci li Seydina Ali wax ne njëriñal xam-xam lim gënee xaalis, xaalis miraasi Firawna la te xam-xam miraasi ambiya yi la. Waaye xaalis boobu rek nga xam ne miraasi faraina yi la, seetal place bi ñu koy def, banque yi ni ñu koy garder, dañ ko defal ay coffre-fort yoo xam ne ba pare ay police taxaw, ay fetal taxaw, lu nekk taxaw, ay caméra yoo xam ne booy dugg, loolu yépp pour lii dafa cher ci nit ñi, moo tax ñu koy garder. Yow tim mi nga xam ne Yàlla baaxee na la ba Yàlla may la ci jamono nga nekk taalibe Baay, jaaree ko ci bunt boo xam ne nii amut lox, boobaa dëgg-dëgg góor-góorlu rek moo la war, sant Yàlla moo war a war. Lii ñuy def nii xeet la ci sant Yàlla. Sant Yàlla mooy li la Yàlla jox nga soppandikoo ko ci li neex Yàlla. Sant rek moom mooy tënk xéewal. Kon waxtu nekk dañoo war di sant Yàlla bañ Yàlla baaxee def ñu ñuy ay taalibe Baay, dugal ñi ci buntu boobu nga xam ne ku ci dugg faw nga jot sa bëgg-bëgg. Ndax bàyyi ko wax naalal muna man qad ataani awalan wa axiran yaa axiran yaa awalan. Taalibe Baay kon li mu war a jooy warta jooy yéex a nekk taalibe, li mu war a jooy mooy dëgg wala ñàkk dëgg. Ndax Baay daf ne ñi ànd ak man démb jot nañ seen bëgg-bëgg, ñi ànd ak man taytim jot nañ ba pare, waxu sax danañ jot, jot nañ ba pare pour óolu gim óolu ne dañ ko jot. Comme ni nga xamee ne loolu uslubi alquran la, Yàlla ngi ci alquran moo wax ne ata amrullahi fala tastaajilu, te loolu àllaaxira lay wax, mu ne ñëw na ba pare te ñëwagul, waaye dëggu ñëw gi moo tax mu waxee noonu. Bàyyi tim képp ku ànd ak moom da nga am li nga bëgg.
Loolu lu wér la. Kon nag góorgóorlu moo war. Bind na ay taalibe leetar dina wax ne na ngeen sant Yàlla bi nga xamee ne Yàlla def na leen ngeen bokk ci ñi jiitu ci fayd bi, waaye nag bu leen toog wala ngeen di tayal, ndax am na ñuy ñëw ci seen gannaaw. Bu ngeen toogee wala ngeen tayal wala ngeen yox-yoxi, ñooñu dañ leen jiitu, wal iyaazu billaahi. Te bàyyi ne loolu mooy perte, ndax dolleeku waxtu wu nekk ngay def taraqi, bàyyi na dañ koo soxla ci xaal bu nekk, ci laxza bu nekk, ci gendeeku bu nekk lañ soxla taraqi. Taraqi nag amut koo xam ne ni àgg na foo xamee ne ni jeexal na taraqi, àgg naa ci Yàlla foo xam ne jeexal naa dootuma hut, loolu xamut. Loolu tax bàyyi firi ko ne saaliku taraqihi taraqi wal majzubu taraqihi tadalli. Ki héegagut sa éeg mooy nga fexe ba héeg, waaye boo xasee ba éeg jàppul, bul jàpp rek ne éeg naa rek jeex na, déedéet. Sa boo xasee ba éeg da nga war a wàcc, ndax li fi nekk mooy farqu ak jamu ñoo ci nekk. Xam nañ ne farqu am na ñaari farqu, ñaari fasale am na, benn bi manqué la waaye beneen bi mat la. Farqu mahjub, koo xam ne nii dafay fasale ndax xiiru gi ko Yàlla xiiru, kooku ixtajaba anhu alxaqu bil xalqi, man ixtajaba bil xalqi an il xaqi, koo xam ne mbindeef yi ñoo ko xiir Yàlla, kooku mooy xijaab bi nga xam ne manqué la. Waaye bu jaam bi demee ba nga xam ne àgg na ci bëgg-bëggam, dafa war a del siyaat ci fasale gi nga xam ne mooy maarifatul xalqi bil xaqi, mooy nga dem ba xam mbindeef yi, waaye ki ngi leen xamee mooy seen borom. Moom la may wax ne taxaqaqtu rabbi inda kulli muayyanin wa lastu ara taayina falzim li mazhabi. Bàyyi ne maa dëggal Yàlla, dëggal naa nekk ak Yàlla gi ak weetaayam gi ak matam gi ci lépp loo xam ne nii jëmm na, te defuma Yàlla muy jëmmu. Lépp lu jëmmu ma gis ci nekk ak Yàlla gi te defuma ne Yàlla jëmmu la, ndax Yàlla bu doon jëmmu rek am place, te Yàlla jomm na am place. Baay wax na ne fukk ngi nii yoo xam ne nii ku ci nekk ci benn danga xoru. Képp koo xam ne wér na ne la Yàlla moo la bind ngay jaamu, nga topp leneen jaamoo Yàlla, Baay nee na oru nga. Képp koo xam nga ne Yàlla moo lay wërsëgal, ngay ragal wërsëg wala nga ci sukkandiku ci leneen, ba tey danga oru. Képp koo xam ne xam nga ne sa dund bi ci dee rek lay mujj te pare xooloo dee, danga oru. Képp koo xam ne xam nga ne ki war a donn sa alal ji daf laa noonoo, nga koy dajaleel alal ji bañ koo dundale ci Yàlla def ko ci sa bopp, boobaa ba tey mu ne danga oru. Képp koo xam ne nii xam nga ne xabru mooy sa kër ëllëg te jéemoo koo dundal, li koy dundal mooy say julli guddi, say jëf yu baax. Julli guddi mooy leeral xabru. Koo xam ne xam nga loolu ba pare te parewoo loolu ba tey mu ne danga oru. Képp koo xam ne ni xam nga ne siraat mooy sa jaaruwaay te fexewoo oyof ba ciy jaar, ba tey danga oru. Bàyyi nee na képp koo xam ne xam nga ne safara mooy këri noonu Yàlla yi te fexewoo bokk ci xarit Yàlla yi, danga oru. Képp koo xam ne xam nga ne aljanna mooy këri soppe Yàlla yi te jéemoo bokk ci soppe Yàlla yi pour am aljanna ëllëg, dangaa oru. Képp koo xam ne xam nga ne seytaane mooy sa noon te jéemuloo xeex ak seytaane, bàyyi nee na yow dangaa oru, maanaam dañ laa trompé. Yàlla bàyyi na te ne Yàlla daf doon waxtaan ak Moussa. Moussa moom ñëpp xam nañ ne Yàlla fay waxtaan ak moom, ndax bokk na ci turam yi Moussa al Kalim. Wax ko ne ko yow Moussa, bu ragal nguur fekk suma nguur gaa ngi fi te suma nguur gi du fi deñ. Yow Moussa, bul ragal wërsëg fekk sama magasin yaa ngi di fees te suma magasin yi du deñ mukk di fees. Yow Moussa, bul tudd ayib bi nit fekk yaa ngi am ayib te jaam bi du tàggali ko ayib mukk. Yow Moussa, bul dëñ di xeex ak seytaane fekk seytaane ngi xeex ak yow Te seytaane du dëñ mukk di xeex ak yow. Yow Moussa, bul óolu fekk gisuloo sa bopp aljanna, te boo gisee sa bopp aljanna sax na nga xam ne sa baay Aadama duggoon na foofu mu génneeat ko. Kon bul dëñ di xeex ak seytaane. Lii xeex ak seytaane bokk na ci li lay def seytaane mu am accès ci yow, mooy sàgganee tudd Yàlla. Wa man yaashu an zikri rahmani nuqayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin. Képp koo xam ne ni dangaa sàgganee tudd Yàlla, Yàlla ne danaa la lënkaleeg seytaane mu nekk sa xarit. Kon nag ku bugg a tàggoog loolu da ngay tudd Yàlla. Ku bàyyi tudd Yàlla seytaane nekk sa xarit. Ku bàyyi tudd Yàlla nekk ci dundu bu xat. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam ne da ngaa bàyyi tudd Yàlla, Yàlla ne kooku dund bu xat la amee te danaa ko pang yawmal qiyamati mu nekk koo xam ne nii dafa gumba. Tudd Yàlla rek moo mën a teyal xol. Sa àddina lum neex neex, am na ñoo xam ne ay milliardaire lañ, waaye bala ñoo tëdd dañuy naan ay garab, dañuy jël ay film di seet di wettaliku, loolu yëpp pour mën a nelaw. Loolu yëpp xol yu feebar moo ko def ak xol yu ñàkk a dal. Ala bi zikrillahi tatma innul qulub. Waaye képp koo xam ne nii da ngaa bugg xol bu dal, faw ngay tudd Yàlla di bëril laa ilaha illa allah bi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne xol yi danañ xoomaat. Ñu wax ko ne ko buñ xoomaatee lan moo koy faj? Mu ne bëril di tudd Yàlla, di fàttaliku dee, di wax istigfaar. Bàyyi nee na ni nga xamee ne xeti Moussa bi moom la Moussa dóor ci ca doj wa, fajarat minhu isnata asharata aynan, fukki sewnde ak ñaar ballee ci xet wi nga xam ne mooy labbali xol bi, sewnde yooyu ballee ci mooy xeti laa ilaha illallah. Moo tax duñ dañ mukk di bëril laa ilaha illallah. Taaliba Baay du sàgganee tudd Yàlla. Baay waxtaanoon na benn waxtaanam ci waxtaanam yi ba mu jógee Pakistan, mu wax ne bu ci kenn màgg ba paase wax baat bi muy laa ilaha illallah. Mu du dara sax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man qaala laa ilaha illallah daxala al jannata. Baay dafa wax ne walladi nuriduhu li anfusina wa lakum an takuna alqulubu waalihatan bi xubbillahi waasilatan ila maarifatillahi aakifatan ila xidmatillahi mahabbatan wa shukran sirran wa jahran. Sëriñ boo xam ne lim bëggal boppam moom la bëggal taalibeem yi, boobu mooy kooku mooy sëriñ bu baax dëgg-dëgg mooy sëriñ boobu. Baay dafa xam ne li ma bëggal sama bopp te moom laa leen bëggal yéen taalibe yi mooy xol yi na nekk xol yi sopp Yàlla. Baat boobu bu ko olof doon firi sax ñu bari ci olof yi teew fii xamuñ ko. Waalihatan bi xubbillaahi mooy xol yu dem ba neni koy ci bëgg Yàlla. Neni koy mooy lan? Maanaam li nga bëgg dem na ba demee na ci sa xol yi, lépp loo xam ne nii waroon naa occuper place ci sa xol yi rek, kooku jël na place yi loolu. Xol yi tim nekk xol yu àgg ci Yàlla, àgg ci xam Yàlla. Baay xamal nañu ne àgg ci Yàlla ak maarifatu billaahi du benn, waaye fii dafa bëgg xol yi àgg ba pare, àgg ba pare àgg ci maarifatu nag. Cheikhaani laajoon na Baay ne ko maa huwa al wusulu, àgg mooy lan? Baay ne ko al ilmu bihi wa illa fal kullu waasilu, mooy xam gi, waaye ñëpp àgg nañ. Loolu nag li koy tegtalee, ñi ngi gis fii yëpp ñuy wax ne àgg nañ ci Yàlla, bañ àggee dugguñ benn avion pour wàcc ci beneen monde, fañ doon dox rek la ñuy dox ba pare ñu ne àgg nañ ci Yàlla. Loolu dafay jaaxle di. Moo tax bàyyi ne ko al ilmu bihi wa illa fal kullu waasilun, kon xam gi mooy àgg gi, waaye ñëpp àgg nañ. Waaye nag hal yastawi alladina yaalamuuna walladina laa yaalamuun, ndax ñi xam ak ñi xamut ñoo xem bi maanaa emuñ te duñ em ba mukk. Kon li bàyyi bëgg mooy xol yi nañ bëgg Yàlla, xol yi nañ jeex ci Yàlla, xol yi nañ sax ci buntu Yàlla, di liggéeyal Yàlla. Ngir lan nag? Ngir bëgg Yàlla ak ngir sant Yàlla. Dootu sax ne dañuy dem bay xaar ay résultat. Moo tax te xaar résultat bu baax baax na, xaar résultat bu baax baax na. Ñu bari ci loolu lañ commencé. Waaw, koo xam ne dafay julli, dafay or ngir topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Mbaax munta am mukk feeg loolu amut. Ku bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, foofu nga topp yonent bi. Mandargaay bëgg Yàlla mooy topp yonent bi. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Te buñ toppee yonent bi, nañ seet naka la yonent bi fonkee woon jaamu Yàlla. Aïcha dafa wax ne bu julli jotaan damay foog ne, mu ne dañuy foog ne yonent bi xamul ñu, xamatuñ ko. Bu waxtu julli ju jotee mooy damay foog ne yonent bi xamatut ma, xamatuñ ñu, xamatuñ ko. Noonu la julli fooree woon ci yonent. Ndax ku bëgg yonent mën naa oyofal loolu? Julli bi nga xam ne Abdullah Ibnu Omar, saxaaba yonent la, doy na mbaax, waaye bokk na ci ñi ëpp xam-xam ci saxaaba yi, di la ci ndaw yi la. Toog na yonent bi di laajte ne am na garab goo xam ne ci garab yi meloom mooy melow ku gëm Yàlla, laa tasqutu waraquha, maanaam garab goo xam ne ku gëm Yàlla rek lay niroog. Ban la ci garab yi? Saxaaba yi ñu ne suñ xel ñi tukki ci àll bi, ci garab yi àll bi yëpp bu nekk ñuy xalaat ne ban la. Maanaam loolu mooy ku gëm Yàlla léppam njëriñ la. Xam nga tàndarma xobam sax du rot, waaye bi yonent bi laajee loolu mag ñaa ngi toog, mag ñi xamuñ ko. Yonent bi ne tàndarma la. Biñ génnee ci jotaay bi, Abdullah Ibnu Omar ne baayam Seydina Omar, man de xamoon naa li yonent bi doon laajte, waaye dama rus mag ñi toog man may wax. Seydina Omar ne ko boo waxoon loolu nag moo ma gënaloon àddina ak li ci biiram. Kon ñun jullit nañ jàng loolu tim, nañ jàng loolu ci saxaaba yi ndax ñooy suñu royuwaay. Nañ jàng ndaw lu man ñi encouragé ko. Seetal Abdullah Ibnu Omar mu ngi wax doomam, nga wane woon ne xam nga ko te man maa ngi ci biir xawma ko sax, moo ma gënaloon àddina ak li ci biiram. Waaye li ma bëgg a wax yëpp du loolu, mooy Abdullahi moomu ak mbaaxam googu yëpp dafa gént gént gu doy waar, ñu jàpp ko, ñu ne safara lañ ko jëmee. Am ku ñëw ne déedéet, Abdullahi du dem safara. Abdullahi nettali gént gi Asmaa'u, Asmaa'u nettali ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne ni'ma rajulu Abdullahi law kaana yusalli min al-layli. Ndaw waaju baax Abdullahi ak a baax bu doon julli guddi, bu doon julli guddi googu xam nga duur farata yi de, duur farata yi. Booba nga xam ne Abdullahi dañu mukk di tàggoog julli. Kon nga xam ne ndeke waa ji mën naa baax lool, waaye di def ni may def, boo julee gee reer rek dem tëdd nelaw ba bët set, fajar léeg-léeg mu paase, loolu dafa doy waar trop. Kon lu waa ji baax baax, ndeke kon mbaax gi ba léegi am na ndeke bu taxutoon ak nangam, bu taxutoon ak nangam, bu taxutoon ak nangam. Noonu la julli fooree ci ñoom. Yonent bi bu julli jotaan daf naan Bilaal arihna biha yaa Bilaal, maanaam noppalee ñu julli, maanaam ooteel julli rek ñu dugg ci suñ noflaay. Noonu lay bànneexoo ci julli. Kooku nag kuy roy ci kooku nan nga war a def? Nga julli, joxe asaka, baax, def yi ngay def nii yëpp, ndeke ba léegi mbaax a ngi des ay koñ, mbaax di des ay koñ. Jàngal alquran rek, Yàlla di wax ne fa hadaynaahu najdayni falaqtaxama al aqaba wa ma adraka ma al aqaba fakku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba yatiman za maqraba aw miskinan za matraba. Yàlla dafa wax ne doomi aadama ji wan naa ko yoon, ndax may na la bët, may la xel, may la nopp ngay dégg, may la xel boo xam ne mën ngaa xàmmee lu baax ak lu bon. Moo tax mu ne jubal naa la ñaari yoon yi, wan naa la lu baax, wan naa la lu bon, waaye ba léegi ba tëggoo barrage bi. Boo déggee loolu te déggugoo li ci war a tegu, man damaa foogoon ne buy wax ne bëtt barrage bi julli woo farataay juróom yi la war a wax. Ah, ngay déglu tuddul loolu. Bëtt barrage bi ma foog ne or weeru koor la war a wax, ndeke du tudd loolu. Ndax aj màkk la war a wax, ndeke lim bugg a tudd du loolu. Ndeke joxe asaka la bugg a wax, ndeke lim bugg a wax ne mooy barrage bi ba léegi du loolu. Kon lan mooy barrage bi? Kon oor nañ, julli nañ, aj nañ Màkka, joxe nañ asaka, ba léegi barrage baa ngi fi bëttaguñ ko. Mooy lan? Falaqtaxama al aqaba wa ma adraka ma al aqaba.
Yàlla bëgg pour nga bàyyi sa xel ci barrage bi nga bëgg a bëtt lan la, mu laajaat la ndax xam nga barrage bi mooy lan, ndax xam nga barrage bi mooy lan. Mu ne fëkku raqaba, fëkku raqaba, fekk jaam nga jël ko goreel ko, fëkku raqaba. Te léeg-léeg nga fekk sa mbokk ci xat-xat boo xam ne boo ko ci génnee mel na ni goreel nga ko sax. Fëkku raqaba aw itaamun fi yawmin zi masgaba, wala nga ñëw nga lexal ku xiif, lexal ku xiif, muy ab jirim buy sa jegeñaale, ndax jegeñaale yee gën a xeey ci ñoom, ndax bu bàyyi woon lu ñu doon rek ñoom ñoo koy jiita, ñoo koy jël. Kon ñoo gën a xeey ci sonne leen balaa keneen a dugg. Wala miskin moo xam ne nii mu ngi ñàkk ba takkook suuf. Yii la Yàlla tuddukat ne xamal la la yoon wi te bëttëgoo barrage bi. Barrage bi kat yii la: goreel jaam, lexal ab miskin, wala lexal ku xiif, dimbale jirim, wala lexal ab miskin. Nga gis loolu yépp lim rafet rafet yépp mu ngi ci daairatu shariati rek. Lii yëpp lim rafet rafet mu ngi ci daairatu shariati. Boo ñëwee nag ba nga xam ne yow gis nga ne man kat sharia bi moom danaa ko sonnee, danaa julli, danaa xoor. Taalib Baay moom defe naa ñemewut a ñàkk def loolu, defe naa loolu laa foog. Wala buy def leneen rek na tuddee boppam leneen. Ndax Baay ni mu baaxee, ku koy tuddoo baax rek moo war ci yow. Ànd ak baax googu yépp, am na ñoo xam ne dañuy toog rek dégg ci Baay dara di ko waxantu, duñ ko laajte, duñ ko gëstu ba gëm ko. Buñ taseeg nag koo xam ne daf ne taalibe Baay la, mel noonu, nu ñuy def? Baay dafa ñëw Mauritanie, am ku ne benn mbokkam nañ dem nga nuyu ji Cheikh Ibrahim Niass, ñu nuyu ji ko. Waa ji ne ko maa dégg ne kooku di julli. Waa ji ne ko ah, mu ne ko ku xóorama ko wax. Wax ji ñëw bañ wax ko Baay, Baay ne ah, kooku de bu fekkee ne ku maandu la it tey wax na lu xamut. Man nga xam ne ba may xale sax buñ may seet rek ci jumaa ji lañ may seete. Sama baay sax daf ma daan yadd léeg-léeg ci sama jaamu Yàlla yu bari yi, ba ma koy wax ne ko man ah lu la ciy jaaxal te yow ci sa màndaxa lay nekk, maanaam moom toggaguñ ko jëf, mu ngi jaamu Yàlla, kon ci màndaxaay baayam lay nekk. Ñi ne du may julli, bu fekkee ku xóor a ko ko wax de, ku xóor tey wax na lu xamut. Kon nag taalibe Baay na nekk exemple bi nga xam ne ku ko gis rek mu weddi yi nga xam ne ñi ngi koy wax. Wax yooyu mënut a ñàkk parce que yonent bi dañoo wax ci moom yu bëri, dégg nga, ndax wax nañ ne majnun la, ba Yàlla wax ne wa maa saaxibukum bi majnun. Loolu nag mooy continuer di dem, parce que jaamu Yàlla yu baax yi il faut ñuy wax ci seen der yi, wax leen yoo xam ne nii loo xam ne dañ koy éegee. Wax naa ko benn waaye koo xam ne moom moo ko gën a xam sax, am ku ko wax dara mu ooma, mu ne ma kii daal li ma wax ma ne tumaa jëflanteeg moom. Ma ne ko ah, man de léeg-léeg ma dégg ay wax, waaye daal damaa gis ne lii dal saxaaba yi ñun àgguguñ ci, kenn jamuñ ñuy jaase, demuñ ci xare yi muñ jaase yi. Kon nag jaase yi làmmiñ yi war nañ koo mën a muñ. Waaye bàyyi moom lu mu wax: nasuumu kama kaana nusalli kama kaana nabiyu musalliyan, nasuumu kaza naqfu sabila samayda'i wa nunfiqu la nubqi nuridu siratahu naxujju ka xajji lhaashimiyi lmutabai. Bàyyi daf ne ñun de dañuy julli ni yonent bi doon jullee, ni yonent doon jullee noonu la ñuy jullee. Dañuy oor topp yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañuy dundalee suñu alal yépp ba dara du des. Loolu nag xam naa ne moom ñëpp mënuñ ko cee roy moom. Wa nunfiqu laa nubqi nuridu siratahu. Bàyyi ne suma alal yépp dama koy joxe ba dara du des. Naxujju ka xajjil haashimi mutabai, di oor comme ni yonent bi nga xam ne ñun moom lañ topp, di aj comme yonent bi ñu topp ni mu doon ajee, noonu la ñuy ajee. Kon yow sa sëriñ dafa rafetal, dafa rafetal sharia, daf koo sàmm sàmm bu rafet ba sëriñ bu dajeeg moom boo xam ne nekkut ak moom ci benn lef ci tariqa, waaye mu ngi ceeg moom ci benn lef ak lislaam, daf koy seedeel loolu. Bàyyi dafa nekk Makka te seeg Muhammad du Maamin, doomi Sitima al Ayneen, Mu xool Baay kontaan, te ku xool Baay kontaan rek nga war a def. Yàlla nag mooy def loolu, parce que koo xam ne boo ko bëggee mucc, moo tax Yàlla li yi nit ñi war a bëggee yépp mu def ko ci Baay. Ku wax ne Baay neexu la du dëgg, bu ko gëm mukk. Pour ma wax ne bul ko, lu tax bu ko gëm? Bu nekku taalibe Baay, buñ ko doon changer sëriñam rek, li amee li Baay amee, buñ ko doon jox sëriñam mu nangu, kon Baay neex na ko. Buñ ko doon remplacer mu doo baayam ti mu nangu, kon neex na ko. Bu doon nijaayam mu nangu, kon neex na ko. Fii rek fi am, waaye Baay ñëpp a ko bëgg, ñëpp a ko war a bëgg tim, parce que moom ñëpp la bëgg. Wal ummatu qasdi fihimu an asuqahum ila hadrati albari rahimi ilahina wa taalamu hal fi lxalqi ahna alayhimu mada dahri minni wal baidu kama dana. Bàyyi ne xeet wi, xeet wi la wax de, waxut koñ bi, waxut ñaseen gi, waxut Sénégal gi, waxut Saalum gi, dégg nga, waxut Dakar, waxut déedéet, waxut Afrique, xeeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xeet wi tim waxut jullit ñi de, xeet wi la wax, parce que xeeti yonent bi ñaari xaaj lañ: ummatu daawati ak ummatul ijabati. Ñi nga xam ne uy si nañ, ñooñ moom tegu ci yoon wi rek. Ñi nga xam ne uy seeguñ ba léegi dañ leen a war a oo. Bàyyi ne ñooñu ñëpp li ma bëgg ci ñoom mooy ommat leen jëmee leen ci péeb Yàlla bu màgg, Yàlla mi yërëmaate. Tur Yàlla yi bëri nañ, waaye bàyyi comme abun rahim la, moom Yàlla mi yërëmaate rek la tànn. Bàyyi ne ndax gis nga ci mbindeef yi ku yërëmee mbindeef yi ni ma leen yërëmee. Dafa wax ne bàyyi dafa wax ne wax joo xam ne ku koy seetlu mën ngaa def attention ci nit ñi. Dafa wax ne jaam bi ci ñeenti xaal yi la nekk. Koo xam ne gëm na tey, ëllëg tim dafay gëm. Yàlla nañu Yàlla def ñuy ñooñu. Waaye am na ñoo xam ne gëm nañ tey, waaye ëllëg duñ gëm. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Waaye am na ñoo xam ne gëmuñ tey te ëllëg dinañ gëm. Am na ñoo xam ne gëmuñ tey duñ gëm ëllëg, ñoo gën a xees. Waaye ki nga gis tey gëmut tey te ëllëg dana gëm, sóoraale loolu, sóoraale loolu ci moom, ndax xamoo kan la ci. Kuy xool loolu mën ngaa xool jaam yi ci bëti respect. Kuy xool jaam yi sax ci ne waxtu wu nekk mën nañoo def taraqi egg ci maqaama yi nga xam ne bokkut ak yi nga leen xamee woon ba tey, da nga leen xoolee yeneen bët. Ma ne doom Seyd Maal Aynani boobu, bu mu gisee Baay kontaan, daf ne Baay ca Kaaba ga, mu ne Baay: yaa marhaban, yaa marhaban tashfi galil alhiimi laa yanqadi bi Cheikh Ibrahimi xibrin tarashaxa bilulumi inaauhu wannusxi walirshaadi waltaalimi faslam li hada ddiini taxmi xawzahu wa tazubba anhu bi sunnati almaasumi. Kooku daf ne Baay maa ngi lay yaatal, maa ngi lay yaatal. Marhaban mooy maa ngi lay tatagal, di la yaatal, yaatal goo xam ne mën naa nandal mar ak képp ku mar. Yaatal googu kan laa koy nandal, kan laa koy yaatal? Mooy fóode wii di Ibrahima. Marhaban goo xam ne du jeex, fóode bi nga xam ne ndabam li xam-xam yépp a ciy seeb, ndabam li xam-xam yépp a ciy seeb. Xam nga olof yi dañuy wax ne ndab lu nekk la ca nekk lay seeb. Seeb mooy bënn, bu bënnee li ci tuuru. Butéel bi fi mu ne nii ndox moo ci nekk kese, boo ko bënnoon ndox rek a ci génn. Waaye kooku daf ne bàyyi yow sa ndab li xam-xam yépp a ci génn, loolu mooy xam-xam yépp a ngi ci yow. Kooku shérif la, borom xam-xam la, xaadiri la, waaye moo seede loolu. Laa yanqadi bi cheikh Ibrahimi xibrin tarashaxa bil ulumi inaauhu. Waaye nit mën naa am xam-xam ba pare du ko yéene nit ñi. Waaye koo xam ne dafa am xam-xam wa nusxi ànd ak laa biir wal irshaadi ak juble wa taalimi, dundam yëpp daf koo jàngale. Dégg nga président léegi ba muy wax leetaram bi, bi muy dem ci Seydi Ali, ba muy dem jàngale la fekk, ba muy del siyaat jàngale la fekk. Loolu yari bàyyi la, liggéeyi bàyyi la, liggéeyi bàyyi mooy loolu. Dem na xir na ci jàngale ba demoon bay mébét ne bu mu tàggoog mbooloo. Wal ijtimaau chamli min gayri furqatin azallu bi taalimin bi taxlis niyati. Bàyyi dafa doon mébét ne ellente woon ndax sax mën naa toog waxtu wu nekk taqoog mbooloo mi, Pour lan? May jàngale rek nag, may jàngale rek, jàngale goo xam ne nag dafa ànd ak sell ak xéene. Moo tax la ko waa ji wax dëgg la, wa nusxi wal irshaadi wa taalimi. Waa ji ne bàyyi faslam li haada diini, jëlal diine ji ngel la, dékkul diine ji. Fekk na mu dékku ko, dékku ko te nga xaar ko, te nga défendre ko ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo demee nag ba nga xam ne léeg-léeg nga gis kuy jéem a wàññi yoon wi te wàññeewoo ko lu may kii ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga koy wàññee, boobaa daal yaa ngi koy dolli ay tagg, yaa ngi koy dolli ay tagg. Sëriñ boobu noonu la jàppee ci diine ji. Imaam daan na nettali toujours sëriñ Mbàkke bu sa bu ñëwaan ci bàyyi dafay jël bayti bu sayri yi bi soppi ko. Bu sayri yi moo wax ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: bushra lana ma'shara al islaami inna lana min al inayati ruknan gayru munhadimi. Mu ne mbégte ñeexal nañu ñun ñooñ lislaam, am nañ ci sonneg Yàlla, maanaam wëttug Yàlla, ponk boo xam ne du daanu mukk, ndax waxtu wu nekk du dëñ mu nekk ci umma yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo xam ne ñu ngi jubal nit ñi. Moom dafa dégg bayti bi, bu ñëwaan buy nuyu bàyyi daf koy wax ne: bushra lana ma'shara al islaami inna lana min al wilayati ruknan gayru munhadimi. Ñi ngi suñ mbég ñeexal nañu ñun ñooñ lislaam. Sëriñ Mbàkke bu sa moo daan wax loolu, sëriñ bu baax ku bu borom xam-xam, ne bàyyi am nañ ci wilaaya, muy junju bàyyi, am nañ ci wilaaya ponk boo xam ne du daanu ba mukk. Sëriñ Moussa Ka dégg nga ko mu tagg bàyyi, waykati sëriñ Touba bi woy yooyu ñuy wax barsanti te ñu koy wax barsan, daf ne: yaa ahla tijaani, daw leen toppi barhama, mbaa léegi ngeen mel ni bil siisan wa balaama. Dégg nga, tagg na ko tagg wu rafet ba wax ne xam naa ci kaashifu albaasin wa jaamiu asraarin, ku leen yër ne eskay maalum xatta barhama, ku leen yër ne maalum xatta barhama. Loolu boroom xam-xam yi nangu dëgg yëpp loolu lañ wax ci Baay. Léegi nag kum nekk sa sëriñ nag, dëgg-dëgg li la war mooy góorgóorlu tegu ci yoon wi. Moo tax ñi nga xam ne ñi ngi teete ndaw yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen yóbbu ci bëgg Yàlla, ci sopp Yàlla, di dajee ngir tudd Yàlla, bëggante ngir Yàlla, dajee terelante ngir Yàlla, ñooñu jar nañoo ndokkeel. Suñ sëriñ Baay dafay wax wax joo xam ne wax nañ ko ci tariqa bi, kan suusi daf koy wax ci téeréem. Bismillah, bismillah, am nga dégg. Fa nahnu saadatul malamatiya. Seydil Arabi dafa am beneen daje bu mu war a kii, man utuñu foofu, ñu utu la fi, Cheikh Mahdi moo koy wax, nuyul ñu ko bu baax. Fa nahnu saadatul malamatiya, fa sha'nuna sitrul maqamati wa tarkul karamati. Kul fonctionnaire mu ngi ci liggéeyam, jàngalekat bi mu ngi ci njàngaleem, terewul ñi ngi jot seeni maqaama yi ñuy jot, doo leen mën a xàmmee sax ci wax wala colin, ndax dëgg-dëgg wilaayatu amul màndarga. Bàyyi daf koo laaj ne ko ndax wilaaya am na màndarga, mu ne amut. Waaye bu doon am màndarga boo xam ne moom rek lañ koy xàmmee, mooy xusnul ibadati wa xusnul xuluqi maa kulli maxluqin, rafetal sa jaamu Yàlla ak rafetal sa jikko ànd ak mbooleem mbindeef, waxul nit rek, ànd ak mbooleem mbindeef. Loolu nag mu ngi feddali rek di jàngale la yaaya ja wax: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun. Dafa wax ne wàllu yi noonu la ñuy def. Taxul nag nga mën a gis nit rek xam ne kii ci wàllu yi la bokk. Moo tax bàyyi ne ñooñ yoon wiitim ku ci nekk mu ngi ci métier, waaye terewul ñu ngi am yi ñuy am, yasiiruna seyran fil majalisi faajaban bi seyri julusin yushbihuna suxura. Mu ne ay kashfu itteeluñu, Ay wax ay yu fàddu duun ne mooy yoon wi, ndax almuctabaru indana alkashfu nuuraani la zulmaani. Bàyyi nee na ñun suñ yoon wi, li nga xam ne moo ñu intéressé mooy suñ bit bi nga xam ne moom la ñuy ut, mooy kashfu gi nga xam ne leer la. Kashfu leer, mu ne ñii ay donnukat yonantu lañ, te ku donn yonantu sa kaawteef ci sa xol lay nekk, comme ni nga xamee ne kaawteefi ñeneen ñi ci gox yi lay nekk, ni ko laay ji waxee. Bàyyi nag nee na sa kaawteef nekk ci sa xol mooy lan? Mooy waxtu wu nekk ngay dolleeku ilman ak xaalan ak zawqan. Kon taalibe Baay na góorgóorlu ci loolu, ndax moom dafa wax ne seyru fi manhajina tijaani madaaruhu bil qalbi lil abdaani. Bàyyi ne na seyru ci suñu yooni tariqa bii nii ci xol la, waaye du ci yaram wi. Booy am yii yaa ngi seyru, boo toggee sa bopp coono yu bëri tim te amuloo yi, dese ngaa àgg ci seyru gaañi. Mooy lan? Waxtu wu nekk ngay dolleeku xam-xam. Kon ñi ngi toog tey nii ci ngoon, ku ci nekk am na, wala ñi mel ni man am na lu tuuti lu ñu xam. Mun nañ góorgóorlu ba ci suba ci heure bi ñi am confirmation ne yokku nañ ci dara. Ngay dolleeku ilman, ngay dolleeku xaalan, sa xaal di dolleeku, ngay dolleeku tim sa zawq, li nga xam ne ni kenn du la ko jàngal, waaye yaa koy mos, testé ko ci sa xol, yaa ko mosal sa bopp, xam lim saf. Waxtu wu nekk ku nekk ci yoon wi war ngaa góorgóorlu di am ndollal ci loolu. Ci bàyyi nag nee na ci gendeeku bu nekk, ci nokki gu nekk, maanaam bépp nokki goo xam ne nokki nga ko rek na ànd ak yaa ngi dolleeku xam-xam, du dolleeku xaal, du delleeku zawq. Te képp koo xam ne duggee nga ci buntam, dugg nga ci bunt boo xam ne nii foo em rek yaa fa emale sa bopp. Waaye moom wax na ne ku Yàlla ubbi sa bëti xol ba nga mos tuuti ca la nekk foofa, yow am nga soxla boo xam ne dootut faju ba mukk. Ndax lan? Am nga, yaa ngi ut loo xam ne ni kenn mënu koo jeexal, te noo ci gën a naanee gën koo mar, noo ci gën a naanee gën koo mar. Waaye ku mos dara ci mbëggeel ak Yàlla gu sell, mu fàtte loolu lépp lu dul Yàlla, boobaa dox ci loolu warul laa jëfe. Bàyyi dafa ne taalibe bi na jeex ci Yàlla ngir imaanam mat, taalibe bi na jeex ci Yàlla ngir imaanam mat. Kon kenn bu mu jàpp ne dafa war a tarbiya ngir oyofal dara ci mbiri shariatu. Bu fekkee ne tarbiya lan lay war a jëriñ ci jaam bi, mooy àggale la ci imaanul kaamil. Imaanul kaamil na ku ci àgg mënuloo sàggane Yàlla mukk. Cheikhaani dafa bind bàyyi leetar di ko bégal ne ko am nañu àgg ci Yàlla. Bàyyi bind ko leetar di sant Yàlla ne ko maa ngi sant Yàlla ci dolleeku gëm Yàlla ci xeeti yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Saxaabi yu ñëw na ci yonent bi ne yonent bi dénk ma, yi fi lislaam yi dafa bëreeg man, waaye dénk ma. Yonent bi ne ko qul amantu billahi summa staqim, waxal ne gëm naa Yàlla, topp nga jub. Nga xam ne nit ki bu gëmee Yàlla ba pare te jubut, mën naa dem ba tàggali ko gëm Yàlla gi, ndax jëf yu ñaaw yi dafay tàggale xol ak gëm Yàlla. Bàyyi ne amul lu gën a dangereux loo xam ne jaam bi bu ci duggee tàggali ko gëm Yàllaam bi nga xam ne mooy capitalam lépp. Kon jaam bi dafa war a jeex ci Yàlla ngir gëm Yàlla mat. Boo jeexee ci Yàlla ngir sa gëm Yàlla mat, nga del sihaat. Xayyama qalbi, li bàyyi wax, xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila ma laysa fi sharci jaiza, wa saana ilahi nafsiya dahra laa ura amilu ila ma laysa fi sharci jaiza, wa xayyama qalbi inda ahmada laa ura amilu ila al axyaari bada baqaa'i ala kulli cheyin ma xala Allaha batilun xaqaqa yaqini iz amaata xitaa'i.
Baay dafa wax ne Yàlla moo sange suma bakkan bi, Yàllaa ko sange, wasaana ilaahi, Yàlla sange suma bakkan bi ba kenn duma gis ci jamono lépp may jeng jëm ci loo xam ne sharia daganalut ko. Waaw, sëriñ bu mel noonu ku ko am noo war a def? Foofu nga ŋànk ci sharia bi, góorgóorlu ci. Xam nañ ne suñ jullit manta mat lu may loolu bokk na ci, waaye bëgg nañ ko tim ngir ne bëgg nañ ñoo xam ne wër nañu ne ñooñu bëggoon nañ loolu. Bàyyi bu demee bay bëgg di dem Madina Munawara di wax rek ne muraadu xajijil baaxiraati jamiihim jinaanun wa azwaajun min alxuuri walxawal wa xasbi ara shay'an ra'aahu muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Bàyyi na ñiy aji dugg ci boobu bato yi rek la nit ñi doon ajee, ñoom ñëpp liñ soxla mooy Yàlla fay leen ëllëg yowmal qiyaamati, ñi dugg àjjana am ay xuurul ayn, am ay bànneex seen àjjana. Bàyyi ne man doy na ma ma dem ba Madina Munawara gis loo xam ne wér na ma yonent bi gisoon na lii. Wa xasbi ara shay'an ra'aahu muhammadun wa anzilu ardan kaana fiha wa zabajal. Ma wàcc foo xam ne wér na ma ne yonent bi fii la doon dox, yonent bi fii la doon dox. Waaw, ku dem ba bëgg Madina Munawara ngir ne yonent bi romboon na fa rek, kooku bàyyil sa xel ne bëgg na aj ngir ne yonent bi moo ko indi, muy lu ñu waral mu jugee ci Yàlla. Bëgg na julli ngir ne yonent bi moo ko indi, muy lu ñu waral nekk mu jugee ci Yàlla, muy loo xam ne tim mënoo topp ci yonent bi lu may topp nga ci loolu. Bëgg na jëfi yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallam, li baax li yonent bi bàyyi yépp, bàyyi ñolgu na ci ba jot ci. Ci itteem ju rëy mu wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, nubuwatu fatatna, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Doo ab yonent moom faat nañu, bàyyi ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Kon lu tëjul rek, lu tëjul rek ut na ko. Waaye kii wax loolu, Abdoulaye Wuld Haaj ñëw na kër baayam, Maam Alaaji Abdoulaye jox baay ñaari addiya. Mag ñi dañoo ut mbaax, am mbaax, di ko utal seeni njaboot, di ko continuer waxtu ne di ko ut. Moo tax ku bëgg lu baax de na nga ko ut. Maam Alaaji jox ko ñaari addiya, ne ko joxal ma shérif bii, ne ko lii sama addiya la pour moom, lii nag sa addiya la yow, yatafarrasu lii fii ka, mu wax ma ci sa mbir, yow lan nga. Xam nga Maam Alaaji xam na li bàyyi doo de. Waaye nag toujours nit ki dafay bugg am feddali rek. Ibrahima alayhi salaam fekkee ne moom la Yàlla di wax awalam tumin qaala bala walakin li yatma inna qalbi. Ndax bàyyi nettali ba muy ubbi école am bi ne suma école bii dama ko tuddee sama baay, mais du cot cotloo, waaye moom mooy jàngalekat bi, moo sosoon école bi, ñun ñëpp ci loxoom lañ génnee, moo ñuy jàngal. Bàyyi na maa ngi fàttaliku ñu nekk ci école am, man ak samay mag Mouhamad Khalifa, Haaj Mouhamad Zeynabu, bàyyi ñii toog, ñenn tudd ci ñenn, ne sama baay wax ne xamaltu shu'lata diini wa faal jahadtu faaltu kulla ma faaltu walam ablu kaaba asgari awlaadi Ibrahima haza. Bàyyi mu ne toog naa ci sama jàngu baay, Maam Alaaji di wax ne def naa lu nekk, jihaad naa, enu naa leeri diine, ndax mu jëddit la, xutbu la ci jamonoom, enu naa leeri diine, jihaad naa, def naa li ma def lépp, ba léegi jotuma dajoori ki gën a ndaw ci sama doom yi muy Ibrahima mii. Bàyyi mu ne maa ngi rus, mu ne waaye seetal baay ak tegginam ak màggaayam. Bàyyi na ba sama baay di wax loolu, maa gënoon a ndaw ci doomam yi, tey maa gën a mag ci doomam yi, waaye ba léegi sax seenuma pëndam bi, seenuma pëndam bi, daf ñuy masqué rek. Kooku nag kon Maam Alaaji xam na bàyyi lan la, waaye muy wax Abdoulaye Wuld Xaaj ji ko jox ay addiya, waxal ma kii kan la, waxal na ma waxal ci yow daal lan la yaakaar ci yow. Abdoulaye Wuld Xaaj ne bàyyi qul li abika, qul li abika annaka lasta nabiyan, loolu moom xam nañ, neel sa baay yow doo ab yonant, loolu moom baayam xamoon na ko. Waaye walasta waliyan, doo tim ab wàlliyu, maa ci teg rek, loolu mooy doo ab wàlliyu rek, doo ab wàlliyu, anta sha'nun min shu'unil xaq, ne ko yow mbir nga ci mbir Yàlla yi, doo ab yonant, doo it ab wàlliyu, waaye mbiram Yàlla nga. Kon nag ñun mbiram Yàlla lañu Yàlla booleeg.
Sant Yàlla rek moo ñuy war. Jotaay bi kon jotaay sant Yàlla la. Ñu ngi yaakaar ndollal, ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdou ak mbokki taalibe yépp, dégg nga, Jaañ ak mboolem muxaddam yi fi nekk ak ñépp ñi nga xam ne ñoo ko jàppale, ndax liggéey bu mel nii kenn nit du ko def. Arab yi dañoo wax ne almaru qalilun bi nafsihi kasirun bi ixwaanihi, nit ki mook boppam rek lu tuuti la, waaye mook ay mbokkam lu bari la. Kon mbokk yépp ñoo dajee. Lii lu rafet la, lu war di am la, lu war di baamtu la. Ñuy fàttalante ci Yàlla. Buñ dajee woon ku nekk saafuwante sa morom rek, ñu tasaaroo dem, am nañ ci lu màgg. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, jullit du dajeek mbokki jullitam, mu nuyu la nga nuyu ko, ngeen saafuwante, seeni bàkkaat dafay ngeen muuñ ci sa xarkanam, seeni bàkkaar yi dafay rot mel ni yaa jëloon xet wi dóor ko ci xobi garab yi ni muy ruusee. Buñ dajee nag, dajee boo xam ne dañ ci tudd yonent bi, borom xam-xam yi teew, dégg nga, sët yi, doomi baay yi teew, doomi Seydi Ali yi teew. Te bu ma waxee doomi baay man damay labal ñëpp. Baay laa gis mu bind leetar wax ne man xàmmeehuma diggante suma doom yu baax yi ak suma topp yu baax yi. Kon nag nañ góorgóorlu ñun ñëpp ba bokk ci topp yu baax yi, bu boobaa rek ñi éeg ci doom yu baax yi. Kon ñu ñëpp lañ nuyu, ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ndokkeel Cheikh Abdou mi nga xam ne moom moo jël lii def ko ngir feddali kóllëre, ngir ziyaare, ngir Yàlla. Comme ni ko imaam Cheikh Tidiane wax na ko ci commencement am, lim fàttali bàyyi ñëw nañ di ko ziyaare, fekkuñ ko fa, ñëwaat fekkuñ ko fa, ñëwaat fekkuñ ko fa, waaye fekk nañ fa Yàlla, ndax Yàlla lañ doon ut. Kon nag ñun tim li tax ñi dajee am nañ ko, ndax Yàlla rek moo tax ñi dajee. Fàttewuñ li ñuy takkee, fàttewuñ ko. Imaam Xasan kenn fàttewu ko, kenn tuddeewu daje bi sax ne dañ doon fàttaliku imaam, waaye gis nga ku wax rek ne daje bi nga xam ne dañ ko def ngir fàttaliku imaam, ndax dëgg-dëgg loolu mooy dëgg. Loolu mooy dëgg. Baax na ci taalibe waxtu, rawatina taalibe bu am sëriñ bu baax, waxtu bu jaaree ñi fàttaliku sëriñ bi, loolu baax na. Waaw, loolu baax na trop. Taalibe bu am sëriñ bu baax, bu rombee ñi fàttaliku sëriñ bi, ndax taalibe yi ñooy xam ne sëriñ bi. Ku am mbégte laa ci gis xale yi ci Dakar ñu ngi yëngatu, parce que mag ñi ñoom def nañ li leen war ba pare, mag ñi def nañ li leen war ba pare. Léegi nag xale yi ñoo war a liggéey lislaam, sax xale yi ñoo ko moom. Dimbale nit ñi bañ xam bàyyi ci jaamu Yàlla la bokk. Dimbale nit ba mu xam bàyyi ci jaamu Yàlla la bokk, ndax bàyyi ku ko xam da nga ko bëgg, ku ko bëgg da nga ko topp, ku ko topp Yàlla nga topp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga topp, Cheikh Ahmed Tidiane nga topp. Liñ gën a yaakaar ci daje yi rek loolu la. Xukamaa yi ñu bëri wax nañ fi, ñu ci bëri bu ñuy wax sax duñ jàpp ne ñu ngi wax loo xam ne ni lu rëy la, waaye ñuy déglu dëgg-dëgg jël nañ ci seeni wax, ñi ci wax yépp ku ci nekk man de jël naa ci seeni wax loo xam ne nii xam naa ne mën naa koo jëriñoo, moo tax ma yaakaar ne ñi ci des am nañ loolu, moo tax mu wér ma ne jotaay bi am na njëriñ. Yal na Yàlla barkeel mbooloo mi, yal na Yàlla xool jëm ci mbooloo mi bëtëb yërmande ak bëtëb ngërmandeem, bëggante giñ am te Yàlla rek waral ko, yal na Yàlla saxal loolu. Yal na Yàlla def suñ bëggeel ci bàyyi mu yokku fekk nokki yaa ngi yokku, suñ xam-xam ci moom nay yokku fekk nokki yaa ngi yokku. Yal na Yàlla def taalibeem yi nga xam ne ay ndabam lañ, li muy séddale ci ñoom la koy def, te ku ko bëgg rek am ko, gaarlul rek. Mudunil arbaaxin maaliati li kulli mutaaridin min albuxuuri wal awaani. Taw boobu lu mu rëy rëy dafa soxla mutaarid, mutaarid dafa soxla taataan, dafa soxla taataan. Lii nag ci anami taataan lañ. Cheikh Abdou, ñu ngi lay ñaanal di feddali ñaan gi nga xam ne maalam Adama ñaan na ko, di nuyu ñëpp ñu ngi fi gis ñëpp. Ñu ngi gis Oustaz Cheikh Omar Bale mu nga nee toog, borom xam-xam, ak ñu bëri ñi nga xam ne ñi ngi teew ci jotaay bi, gisuma leen te ku ma gën mu ngi leen di gis. Malaw Kamara nga ne ak ñëpp. Yal na Yàlla nangul ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Yal na Yàlla feesal xol yi ci Yàlla. Yal na Yàlla def taalibe Baay yi nga xam ne bu Baay di tudd taalibeem yi, ñoom lay wax ne ñooy ay taalibeem.
Ku nekk wax ne taalibe Baay laa yomb na, waaye yàlla nañu Yàlla def Baay wax ne ñun ñooy ay taalibe, te loolu ci mbëggeel rek lañ koy amee. Yal na Yàlla yokk suñ mbëggeel ci moom, ndax buñ ko bëggee dañ ko roy. Te moom ci lim am yëpp wax na ne ci mbëggeel la ko amee, te li muy mayee tim ci mbëggeel la koy mayee. Wa atwi li man qad habbani kulla mahmahin ila alxadrati al ulya wala kuntu ramida. Bàyyi ne ku ma bëgg ma lemal la àll yi, àll yi jëm ci pay Yàlla bi, doonte damay junju, damay pësin rek nga jëli. Ko defee gaa yi naan luñ fi wax, liñ wax kenn déggu ko, liñ wax kenn déggu ko, fekk yow sa téléphone bi moom moo amul réseau. Waaw, téléphone bi moo amul réseau. Yal nañu Yàlla def ñi ay taalibe Baay dëgg-dëgg. Yal na Yàlla saxal suñ bëggante ci Yàlla. Yal nañu Yàlla jox àddina yoo xam ne danañ ko def mu jëm ci ngërmande Yàlla, àddina yoo xam ne dañ ko def waruwaay wu baax. Yonent bi nee na ni'mal maalu saalih fi yadi rajuli saalih. Yal nañu Yàlla jox loolu. Yal nañu Yàlla jox xam-xam. Yal nañu Yàlla boole wëttu. Yal na Yàlla xool bëtëb yërmande ak bëtëb ngërmandeem. Yàlla képp ku teew ci jotaay bi, bépp aajo boo am yal na ko Yàlla faj. Bépp aajo boo am yal na ko Yàlla faj. Lu dul mooy Yàlla, lu dul yàq ak bokk. Mag ñi dañ koy wax ngir mottali ñaan, parce que bokk na ci chartaay nangu ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yustajaabu li ahadikum ma lam yad'u bi ismin aw qati'ati rahimin. Képp kuy ñaan Yàlla dana nangu ñaanam fekk li muy ñaan du bàkkaat te yàq mbokk nekku ci. Te ñun de li ñuy ñaan fii bàkkaar nekku ci. Allahumma arina al ijabata aynan xiina fi anfusina, fi ahalina wa zurriyatina wa ashabina wa xuddamina wa ahbabina wa ansarina, man xadara min aljami aw gaaba, wa zidna warfana wa dafi'na wa ahfadna wa saddid umurana wa abdanna wa qulubana, wajal xayra ayamina yawma liqaika, wasturna bi sitrika aljamil wa aamilna bi lutfika aljazil wa fadlika aljamil, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sharif, iqra iqra.
الفاتحة، صلاة الفاتحة، الفاتحة، صلاة. والهادي إلى صراطك مستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والشقاوة والضلالة والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. الفاتحة، صلاة الفاتحة.
Ngeen baal ñu 5 minute rek, dañu woote ziyaara te joxe guñ suñ àddiya. Bu fi Cheikh Imam Cheikh ñëwoon, dañ ko jox suñ àddiya, dañ préparé suñ àddiya pour jox ko suñ sëriñ, parce que ci addis bu yónni Cheikh maa yi wax ci la bokk, joxe sa xaalis sa àddiya ngir Yàlla rek. Ñu profité waala ci ñi nga xam ne joxul woon seen àddiya Chérif ak fi ñu dajale àddiya Chérif.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.